Gel bi nii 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 day jël photo jàmmoor yi di ko yónnee, mais du góor. Mais ak nu mënti demee, bu la gel bi bindee nga war a xam ndax góor la wala jigéen. Du la vocal, day écrit rek. Ngeen di jël seen data yi, wàññil volume bi. Ngeen jël seen data yi di yónnee rek, mel ne ku feebar. Ah, Kumba, dinaa leen ko woon mu wax ñu lu leer. Xaaral ñu ñëw, bala maa ñëw ci Kumba, xaaral ma ñëw ma am lu ma leeral.
Volume ban?
Volume boobu ngay seetaan. Anta, bul waxaat de, dégg nga? Sama yaay tata Ndeela, Ndeela Maajoor, ngeen yàkkamte ku ko wax. Xam naa yàkkamte ngeen Ndeela de. Lu ngeen di yàkkamtee Ndeela? Lu ngeen di yàkkamtee Ndeela laa xamul. Ah, lan ngeen di yàkkamtee tata Ndeela? Réglé leen. Tata Ndeela, maa ngi lay jaajëfal, di la ziar bu baax. Waaw, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ndeela, déglu ma, boo waxaatee génn. Leer na? Ok. Ndeela, benn affaire naa la ko yëgal. Ah, gis nga Ndeela, doo fekk xaj buy nelaw nga di ko yee. Ndeela, musuma dugg say 18, barki alxuraanul karim. Yàgg nan moo jël say vidéo di ko enregistré, di ma ko yónnee, naan ma mère bii kattante rek lay waxtaane, looy xaar ci pour wax ci moom? Ma ne ko déedéet. Ndeela, yaay doomam sama xarit la, muy Saara. Li muy def da koo neex mu di ko def. Man li may def damaa neex ma di ko def. Du ma ko woo naan ko Ndeela bàyyil wax ñamante, bàyyil wax ci lii, du ma ko def. 100 ans quatre dimanche ñu ngi may yónnee say vidéo, lijjantiwuma la. Mais Ndeela, boo xamee ne da ngay wax lu bon, dëkk ci lu bon, di def lu bon, nan ngay jëlee kenn naan danga koy éduquer? Yow noo ma mënee éduquer, Ndeela? Nan waxante dëgg. Koy toog ci télé yi naan damaa soxla laalante, damaa am envie bu mel nii laa bëgg, dafa war a dëgër, dafa war a noy. Tata Ndeela, kan ngay jox ay conseil? Yow sa bopp ngay jox sa conseil, ay conscience, sa conseil yu bopp. Man mii kat di may def ëpp na. Toog ci télé yi naan damay def lii, damay def laa, ah, te am ay doom. Am na ay temps dama daan bind Saara, billaahi daf may wax ci yow ba damay rus, te sa doom la, maa ko jur, te sama xarit la. Il faut nga xam ne mag nga, mag dafa am looy rus, am looy jomb. Mënoo tooñ xale bu ndaw ba pare naan cybercriminalité. Koo xamante se nii fii la màggee, yaroo ci réew mi, xam réew mi bu baax, miin ko, nga may wax ay sibir dayek sibir doxot. Nooy tooñee di naan ay cybercriminalité? Il faut nga xalaat tuuti. Adamo du tooñ. Ndeela, waroo woon a dugg samay 18, dangaa juum, dangaa juum. Man duma bàyyi mu sedd. Xam nga ñan laay bàyyi mu sedd? Ay ñoom 6000 problème nga xam ne moom bës la di wut, ay liw fara maarin pël bi, ah, dof yooyu laa du tontu. Ñooñu dama leen a éliminer, ñooñu rek. Mais yow mi nga xam ne mag nga, nekk ci télé yi guddeeg bëccëg, Sénégal xam la, damay am envie wax ak yow. Ndeela, dangaa juum, billaahi dangaa juum. Ba ngay dugg ci Adamo, da nga waroon a taxaw nga xoolaat. Yow xam nga Adamo lu muy def, xam nga booy bi nu mu mel, xam nga lan mooy jikkoom, xam nga lan la mën ak lan lay def. Loolu kay sa waay jur woon sax ngay xalaat Adamo ba di ko tudd. Ñi fi ma soon a jaar ñëpp am na nu ma jaar ak yéen. Tey du ma la saaga, dama lay jox ay conseil. Da nga def sa live conseiller ma, ma def sa live dama lay conseil. Dootuma la saagaati, pare naa ak saaga ak yow, billahi wallahi wa taalaahi, pare naa. Mais dag may déglu ma conseil la, danga may conseil. Mag nga, ah, su ma la saaga pare sax dafa am lu may réccu, parce que sama aasu yaay nga yor. Yaa ngi dégg? Damay juum sax, dama lay saaga ba pare damay mer, mais après dama koy réccu, parce que mi ngi mel ne ma tiim sama yaay, xam nga, parce que mag nga. Conseil yi baax na, mais dama bëgg conseil yi nga téyewaat ko yow si sa bopp, nga conseil ko sa bopp, parce que yow da ngay toog ci télé bi, ah, di wax naan damay ñamantee, comprendre nga, damay laalantee, comprendre nga, dama yor ay, dama namm lii, dama lamu laa. Ndeela, il faut nga xoolaat sa bopp. Ah, man mënoo maa éduquer, comprendre nga, mënoo maa jox leçon, comprendre nga. Adamo, Ndeela, Adamo la. Barki Serigne Babacar Sy, ah, wóor na alxuraanul karim, ah, Adamo amul lu muy tiit. Yaa ngi dégg? Amul lu muy ragal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Amul lu muy tiit, ah, amul. Ok, tëj leen buntu bi, tëj leen buntu bi. Su waa kër gi yeewu di def, tëjal.
Ok, Adamo amul lu muy tiit. Yaa ngi yow de bu ma de Anta, bul yàq sama live bi. Boo waxaatee kat damay saaga sa ndey de. Adamo amul lu muy tiit Ndella, ah, amul lu muy ragal. Yaa ngi dégg? Man ku dugg samay 18, ah, xam nga fa may jaar. Yaa ngi dégg? Boo génnee naan ma ay plainte wala nga naan ma ay sibir day, damay saaga sa ndey, boole ci waale cybercriminalité, ah, daqaaraale sa ndey ak ñiy bind plainte bi ak fan koy jaarale ak fi muy ñëwee. Xam nga ma bu baax, man dama dëgër fit. Waaw, man duma n'importe qui de, dama dëgër fit. Waaw, te duma ragal, duma delloo avance nag, duma toog mukk di jéggalu comme naan tata Ndella, maa ngi lay jéggalu, sama yaay nga, maa la tooñ, waruma laa saaga. Yàlla tere loolu. Bu ma ko namee def, tafaat sa photo, ah, jaaraat fa ma jaaroon foo nga gën a ñaaw. Comprendre nga? Moytul Adama, moytul Adama bu baax, bul duggati samay 18. Déedéet, man duma delloo avance de mukk ci àdduna bi. Xamewul ma noonu sax. Kaliphone jaar na fi, avocat bi jaar na fi, ku ne fi jaar, moo gën jaar na fi, ku fi mënta jaar, ku fi masa jaar ci samay 18 rek, ah, raax naa wala ma ciment rapide wala ma jënd ay karo. Loolu xam nga ko, leer na. Kon nag soxna Ndella, ah, conseil yaa ngi noonu. Adama bul la ci laajatee sax bañal, tuddal Adamo bañal, lu jëm ci boos bañal, bul laal, bul jege. Leer na. Ok, ñu continuer. Taas Tania, Taas, yow moom li ma leen njëkk a wax mooy Taas, yaa ngi mel ne kaña gu ëmb. Billaay yow Taas, da nga war a bàyyi xeesal. Yow diwu carotte yëpp jeexal nga ko, xeesal yëpp jàpp di xeesal, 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 xeesal ba mel ne taatu golo. Génn naan da ngay wax nii nga fi defoon ci Viviane, naan an ci kii Wally Seck. Am na artiste boo xamante si nii turam mi ngi commencé 20, buñ génnee ay vidéo un mois ba tey ñaata la? Un mois ba tey ñaata la? Gisuñu dara. Tey nga génne naan am na artiste boo xam ne yaayam dafa siiw, waykat bu siiw la, ah, doomam tur bi mi ngi commencé Z, papam nag ku ñëpp ràññee la, muy Zeyna Ndour ak Viviane Ndour. Mënoo bàyyi Viviane Taas, Taas mënoo bàyyi Viviane. Xeesalkat bi xool ko kanamam, yaa ngi xeesal ba mel ne taatu golo. Yow yaay doomu xaj. Booy dee Yàlla day saaf sa ndey, yow yaay doon mattum safara. Xeesal rek la Yàlla bañ. Nga toog naan Zeyna Ndour, waa Viviane a gën sa ndey foofu, gën sa baay. Ah, Viviane moo gën sa ndey, Taas moo gën sa baay. Zeyna Ndour a gën say doom. Ah, doom ju mel ne Zeyna doo ko mës a am. Ah, xeesalkat moom doomu kanaara lay am. Yow mbott benn ngeen. Billaahi doo mës a am doom ju mel ne Zeyna Ndour. Ngay duur rek, yor naa lii, yor naa laa. Taas boo yoree da ngay génnee, da ngay mel ne Adamo. Soo yoree da nga ciy katt ndayam ñu xam ne kii Zeyna la. Boo yoree da nga ciy dëgg ndayam ñu xam ne kii diw la. Mais toog di duur rek, toog di duul di fen rek. Mais c'est honte. Viviane nag moom xam naa ci laay téegalee sa ndey, musuma laa saaga. Non, non, ci Viviane laay arawee sa ndeyu ndey. Man maa la wax loolu Taas. Taas, maa ngi Europe, yow yaa ngi France. Bu la neexee nag nga plainte ma comme ma Ndella Madior, ma jëlaat plainte yi retourné ko seen tuunu ndey. Leer na. Viviane Ndour moom boo ko bàyyiwul di nga am sérieux problème ak man ak Zeyna Ndour, parce que kooku sunu maama la, dañ ko respecté. Viviane mos a dugg say bagage. Viviane du tooñ, dafa baax, di way lu neex, ah, musique sénégalais mu yóbbu ko fu ne ci àdduna bi, ah, région yëpp mu dem fa toj ko. Kon kenn du Viviane. Jigéen ñi dañ koo bëgg, góor ñi dañ koo bëgg. Viviane Ndour kenn du moom, du tooñ kenn, du dugg ci dispute kenn. Baax na, yaru na, rafet na, kuul na. Zeyna Ndour tamit du dugg ci dispute kenn. Yow Taas duur rek ngay def. Taas ay duul day ami harmonie. Ay Taas ay fen day ami harmonie. Taas ay duul day ami harmonie, harmonie. Taas yow say duul pas de harmonisme. Duul rek. W Z A Y O.
Cottu ndey lettre yëpp ABC moom nan la ko may rek, ndax xam nga ne jeexal nga ko. U, Z, Y, lettre lettre rek te doo wane tuunu ndeyam. Sarab ndey loolu. Tange, moyul sa bopp, moyul sa bopp. Maa ngi lay avertir de. Viviane, bàyyi ko, bàyyil Zeyna. Yow xeesal kan nga? Yow fi mu toll nii da nga war a dem, sa der bii nga war a changé, ñu opéré ndayam nga def ci der bu ñuul. Xeesal kan nga? Yaa ngi mel ne tuunu kanaara jamono ji. Yaa ngi bott benn ngeen doomu xaj nga rek naan leeral ne tak yow da ngay leeral tuunu ndeyam. Sos rek nga mën ak nettali tuumaal nit. Viviane moom xam naa ci lay sur la palaawee sa resu ndey. Dañu la bàyyi Viviane rek nan jàll.